Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum bépp nit bu dégg kàllaama bi may wax. Maa ngi leen di nuyu. Ma seen jaam bu ñàkk solo boobu tudd Habib Mbaye di waxtaan ak yéen ci le cycle solaire, mooy ay wi nga xam ni moo yore àddina bi, parce que dañu Yàlla day ay awloo weer wi ak jant bi. Weer wi moo aaye woon 7000 at ngi jeexal na. Fi mu ne jant bi moo ñëw. Jant bi bu ñëwee nag, jumtukaay yi nga xam ne dañ daan utiliser dafa war a changer, te nit ñi xamuñu ci dara, ñoom ñu ngi daw ak ni ñu daan dawee rek. Nu def ak yéen 50 émission ak juróom, tey la 56eel bi, duy continuer rek ci liñ doon wax. Xam nga bu fekkee ne dañu récapituler lu nu wax yépp, parce que dañu nekk ci phase finale bi nga xam ne rassemblement day am, parce que ñaari yëf la yoo xam ne nature bi Yàlla moo ko séparé ay peut-être millions d'années yi, mu séparé nit ñi, ñu ñuul ñi, ñii reste Afrique, ñi dem Inde, séparé suuf si, bloc bi mu nekkoon toj, mu am Afrique am Asie. Nit ñi pour mën a regrouper waat globe bi pour mu bañ a daanu, ñu topp kon leer gi nga xam ne mooy xar yëpp yi pour mën ko rassembler waat. Waaye leer goo ci gis dafay am toujours benn boo xam ne day taxaw, du bouger, benn bi mooy dem, boobu la ñu war a delloo si. Émission yi ñu defagum yépp di la wax ne ba nit ku ñuul ki jeexalee moom ayam dafa séparé dëkk ba nga xam ne boobu foofu la nu mujj a taxaw muy Égypte, nu séparé ña fa nekkoon en deux parties, ñii dem Màkka, ñii ñëw Sénégal. Ñi ñëw Sénégal toog du nu bouger, di xaar ñi dem Màkka dem raatale la desoon ci àddina pour ñëw nu boole leen sof pour muy xam-xam bi nga xam ne moo war a dow ci àddina bi ba faaw. 50 émission yi ci def yépp loolu rek la ñuy wax. Nun ñëw nañ ci phase regroupement bi. Xam nga dama la ni Yàlla bi muy bind nit ki ñaari anam la, bachar bi ak rasul bi, wala yax yi ak yàpp wi. Yax yi ci lañu samp bachar, yàpp wi lañu samp rasul. Kon séparation de départ bi nu mujj a def ci Égypte, moom laa leen di wax ni Égypte ñii dañu génn Afrique dem Asie, ñii resté biir Afrique. Ñi resté biir Afrique ñoo taxaw ci bachar, moo ñoo yore xam-xamu aadama bi. Ña dem Màkka ñoo yore rasul, ñoo yore xam-xamu Awa, parce que aadama ak Awa rek a fi nekk, booleen boolee mooy nafsul waahida. Kon may wax fii ni au Sénégal, la partie fixe avec la conservation de tout le patrimoine adamique. Donc lépp li nga xam nit ku ñuul mu ngi ko liggéeyoon, nu ngi ko dencaat biir Sénégal. Moo tax man la repère yi nga xam ne pour delloo si leen yépp mu ngi biir Sénégal. Màkka mooy partie mobile bi nga xam ne moo mën a dem dellu si. Bu fekkoon ni dañ koy wax ci nit ki mooy wax ja nu ne partie mobile bi avec mission de récupérer les parties séparées de l'organisation originelle et leur intégration à la partie fixe. Donc kon organisation ba nekk ca Màkka Lanu bëgg a waxtaane fii mu ne, parce que bi yonent bi ñëwee la Afrique defaroon te bàyyi ko fi pour mu mën a jariñ ñi nga xam ne ñooy ñëw, muy mbind mi. Bi mu ñëwee ci la mbind mi di ñëwaat ci naar yi. Xam-xamu natt beek yooyu bi nga xam ne nu ngi ko bàyyi woon ca Inde, ci yonent bi it la ñëwaatoon. Yonent boobu boole ñaar yi nu waxe ko Alxuraan. Bi nga xamee yonent bi génn na àddina, tout de suite naar yi tas pour jéem a tas programme bi yépp ci àddina bi. Ñaari yoon nag la ñu jël. Ñaari yoon yi ñu jël, kon dañuy déparé Màkka. Ni la Màkka awaa fa nekk. Boo nee départ de la Mecque, Hawa boo ko jëlee xaa lonk la waaw ak alif mu jox la 15. Nga tàllal 15 bi, nga ni 1 plus 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ba 15 mu jox la 120. Ñun la 120 mooy fiil ñay. Donc kon nga gis ni ba ñuy programmer pour jëli, pour yee yonent bi muy jouer rôle awa bi, da ngay gis ni ñay la ñu indi. Nit ñi war ñay yi départ Afrique pour toj, nu ne dañuy toji Kaaba ga. At moomu la ñu ko tudde l'année de l'éléphant yi, atum ñay wa, ci la yonent bi juddu. Kon da ngay gis ni amul dara loo xam ni rek da def nañ ko au hasard. Xam nga Yàlla, Alxuraan dafa am benn saar bu ñuy tuddee Fusilat, les versets clairement kii définis, nga xam ne de yëpp dañ koy wax wax ju leer. Fii da ngay gis ni Màkk ba nga xamee ni indi na ñay wi taxaw na, mooy 15, mooy valeur aussi ñoom lan leen waxoon ni leen bu ngeen egsee ci zaati code bi noonu tuddee, bu ngeen egsee ci 1379 mooy valeur u 120, mooy code bi, mooy zaati ramzum. Ñu ba ko egsee yi, yonent bi génn liggéey li muy liggéey, wàcce Alxuraan, dem, naar yi war ko départ. Kon naar yi bi ñu déparé Màkk, mu ne toujours nga gis ni dañuy indiwaat schéma bi. Màkk bi ñu déparé, ñii dañu aw nii, ñii aw nii. Ñi nga xam ni ñoo aw nii, Europe la ñu terminé. De l'autre côté mooy les Abbassides. Foofu dañ fiy taxaw ni Abdou Moutalib mooy maami yonent bi, dafa juróon ay doom yu góor yu bari. Doomu góor yi, doom yu góor yi mu jur ñoo daan garde Kaaba ga. Mais bi yonent bi ñëw, ñu bari génn nañ ci àddina. Ñi ci desoon, ñaar yi dañu def resté ci kéeféer gi, kenn ki di Abu Lahab, ki ci des di Abu Jahl. Fële du côté ñi nga xam ne dañu wëlbati ko ànd ak seen doom muy yonent bi, mooy Hamza ak Abbas. Ñi ci des fekkewuñu événement bi. Nu ne la Abbas, Hamza moom la doon wax gaynde gi. Moo tax ñoom bi daan xeexe yonent bi, liñ doon wut yépp mooy rek nan la ñuy rey Abbas, nan la ñuy rey Hamza. Hamza bi nu ko reyee ca Defe naa xeexu Badar xaw ma ut fi nu ko suul bu yàggul ci at yii, dañu dem ne dañuy déplacer tombe bi, wëlbatiku gas koy déplacer ko. Bi ñu ñëwee fekk na ma ngi nàcc ba léegi, nàcc deret, te 1400 ans la. Abbas mujj dugg ci diine ji. Moo tax yonent bi, bi mu dikkee daf ko rattrapé. Xam nga li ñuy wax dabe, dàqe, dabe, rawe la ko defal. Ci moom la yonent bu wàcce salaatu tasbiix rapidement. Mu léegi bu nuy wax toujours nu ko soloo ci Abbas, su Abbas moo def lii, ainsi de suite. Te moom mujj dugg ci giiru Xuraysh yi, moo ci mujj dugg ci diine islam, ci bàyyi tëx yi laa wax. Ñi nga xam ne ñoo toppoon Abbas ñoo awee yoon wii. Bi nu demee Turquie lan leen arrêté, mënuñu ko paase. Boo jëlee, boo paasee Turquie rek, Italie fa nekk. Ñi ci des danoo awe Afrique, leeru Afrique, awe ca kaw Égypte, Libye, Tunisie, Algérie, ñëw ba Maroc. Maroc foofu géej ga yem fa, mais am na benn détroit bu ñuy tudde le détroit de Gibraltar, nu jàll ko dem Espagne. Kon itinéraire bii ma lay wax ni la kii mooy itinéraire bi nga xam ne mooy nit ki pour mu mën a xam-xam bi nu ñaari xam-xam yi nu boole ko, nu ko boolee France. Pourtant puis amul benn frontière naturelle bu am ci diggante Europe ak Asie. Mais pourtant ñoom bi ñu ñëwee fii, européen dañ ne duñu dugg. Pourquoi? Parce que bokkuñu culture, parce que foofu la barrière magnétique de séparation bi nga xam ne moo nekk diggante Europe ak Asie, moo nekk comme bu nga ko doon wax ci nit ki, moo nekk diggante biir bi ak dënn bi, nu tudde ko la diaphragme, nga xam ne dafay baare ñaar yi nu mën a ànd. Doo ko gis, waaye boo reyee xar mi di nga ko gis. Noonu la. Kon ñoom bi nu ñëwee ba fii, nu bloqué leen. Mais diggante boo jógee Turquie, Italie fi ne, Italie mu ngi séparé wu ak kii Turquie, ay montagnes yu ñu tuddee les Alpes. Tandis que ñii awe Maroc fa la ñu toggewaat mbir yi, chiffres yi nga xam ne ñoo ngi ko yore, nu fi leen ko réformé waat, mu ñëw Espagne. Diggante Espagne ak France moom itam ay montagnes am ñoo fa nekk, nu tudde ko les Pyrénées. Kon nga gis ni diggante Espagne ak Italie, France bi fa nekk, fii ay montagne fi nekk, fii ay montagne fi nekk. Waaye bu nuy jël xam-xam bi nga xam ni par exemple moom la ñu indi en France, bii mooy xam-xamu biir yi. Moo tax ma wax leen ni la Italie capitalam nu tudde ko Rome. Boo jëlee Rome nga bastu Europe, chiffre bi 277, mu jox la 1310, jox la Xurayshi. Kon da ngay gis ni couloiru diine bi nga xam ne moo nekk moo ci déplacement bu Màkka, moo nekk diggante Màkka ak Italie ak Rome. Kon bu fekkee ni couloiru diine bi moo nekk nii, kon kii couloiru xam-xam a fay nekk. Couloiru xam-xam bii bi nga xamee ni ñëw na ci Maroc, nu def chiffre yi dugg Espagne, ñii Di comprendre ne ñii dafa am lu bees luy indi. Boo demee en France, amoon na fa benn prêtre bu tuddoon Gerbert, il était d'Aurillac, nu tuddee ko Gerbert d'Aurillac. La culture arabe daf ko intéressé woon ba nga xam ni dafa ñëw Maroc jàng si ko. Nu dem 997, l'année 997, nu def ko pape. Moom la ñuy wax le pape Sylvestre II, parce que dafa leen di wax ni 100 at yu jot, Yàlla dafay changer le programme du siècle, du millénaire. Mais bu millénaire bi jeexee, beneen programme mooy ñëw. Programme mu 100 ans, c'est à l'intérieur du millénaire, mais programme millénaire maintenant dafay nekk spécifique. Bon, moo tax man la bi nga xamee ne wàcce Issa commencé na, 1000 ans bu excès yi dafay changer. Nu dem 97, ñu jël Gerbert d'Aurillac boobu, mu def ko pape, mu nekk le pape Sylvestre II. Moom mu ne day introduire aussi bien l'écriture que la culture arabe, mooy écriture bi ak ni ñuy calculer ci. Mais booba, comme fekk na gars yi arrêté nañ leen déjà à Poitiers en 732, tubaab yi ni duñu fi recommencer waat di wut beneen écriture, parce que am nañ benn déjà. Parce que bu leen fàtte, wax naa leen ni 500 ans avant Jésus-Christ, l'alphabet latin, l'alphabet grec transformé mu nekk l'alphabet latin, wëlbati ko dugg Europe. Kon l'église bañ ni ñoom daal duñu jël par l'écriture. Waaye comme amuñu woon, mënuñu compter, ñu jël par exemple les chiffres. Kon nga xool ni toujours boo xoolee ci chaque wi mooy image bii nuy def, muy nit ki ak ñaari tànk yi. Dama ne la yëpp di la départ Màkka te yonent bi regroupé ko ni la chiffre yi mu nga jóge Inde, lettres yi mu nga jóge Afrique, mu nga jóge bien sûr Afrique nga ko dencoon dans le Proche-Orient, en Phénicie. Ñaar yépp yonent bi mu ngi ko regroupé, la mission jeex, mu dem. Mu dem. Donc nit ñi di daw par sapience, parce que li ñuy daw di xeex di def yépp, mënuñu la ne lii tax muy def lu dul diine islam rek a tax. Waaye nga gis ni muy dowe, da ngay gis ni programme bi ni muy dowe, le programme cosmique. Kon mu départ Màkka, diine dugg Italie. Mu départ Màkka, xam-xam dugg Espagne. Ñaar yi ñoo soxal France, te France la ñu programmé woon ne puis le programme bi départ en France pour dellu si en Afrique. Donc nga kon intégration wu séparation de départ bi nga xam ne en Égypte moom lañ defoon bi gaa yi dem il y a 7000 ans. Nu ne Màkka ci boppam, comme moo nekkoon, moo yore mouvement bi, moom itam dafay glaner foofa la rassembler tous les éléments, ñaari éléments yi nga xam ne benn bi mooy xam science, benn bi mooy diine. Foofu lañ ko rassembler waate. Gars yi continuer nañ di attaquer Europe. Bi ñu attaquer Europe, ñëw diine ji ñu teg ko Italie, xam-xam bi dugg Espagne. Nga gis ne dan la ne nu ngi leen arrêté en 732 en France, waaye naar yi nu ngi continuer rester en Espagne. Ils sont partis en 1492 lañu définitivement lañ leen arrêté en Espagne. Nu tegaat ci 2 siècles au moins, Italie suuf di jóg. Nu ne la Renaissance italienne. Renaissance boobu ci la nu boolewaate xam-xam yi. Kon da ngay gis Italie ak France ak Espagne Mooy ñetti éléments yi may wax ni ñooy préparer Bachar. Mais Bachar di ñetti ay xam-xam yi, mais ñaar yi dañ ko jël centré waat ko fii, kii avec pour mission maintenant ramener ko en Afrique ba nga xam ne mooy berceau ba vers la partie fixe. Moo tax France li muy def, lim nuy def, nim nu exploité yépp ci programme bi la bokk. Parce que ki nga xam ne dafa toog nekk en hibernation, Yàlla di wax ci Alxuraan ni ma wàññi seen dégg-dégg. Kon dañu fi nekkoon ci àddina rek di xaarandi, waaye psychiquement nekkatuñu. Muy wax it ci Alxuraan toujours ci suuratu Kaafi, boo leen gisee da ngay defe ni nu ngi yeew, fekk ñu ngi nelaw. Ñooñu la ñuy indilaat programme bi pour nu yeewu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.